Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalalati fii seeni émission di njàngale, muy émission bi nga xam ne toujours dañuy jël li xew ci jamono, ay jëf yu yéeme yoo xam ne mu ngi xew ci jamono, ñu indil leen ko. Bu ko defee ngeen man koo déglu, man cee taataan, jànge ci, yeewoo ci. Tey nag ñu indil leen histoire bu yéeme boo xam ne ci fan yu ñu néew yi jàll, fan yi jàll lañ ko dogg feeñal. Kii magaraka lañ woon, magaraka lañ. Kii mag ak rakkaam la, mag bu góor ak rakkaam bu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay. Ñuy dund, jamono di dox ba rakk bu jigéen bi keroog ba mu amee 18 at, mu am bés rek mu ne leen daa ëmb. Waaye ëmb bi nangu la wax kan moo ko ëmbal. Ñu laaj ko ba sonn, nangu la wax naka la jëlee ëmb bi. Ba loolu amee, jamono di dox ba Yàlla may ko mu wasin, mu amit doom bu góor. Waaye ba tey kenn xamul kan mooy bàyyi xale bi. Ñu continuer, jamono di dox, jamono di dox ba xale bu góor boobu juddu am 27 at. Kon xam ngeen ne yàgg na. Xale bi ay yooni yoon laaj na kii yaayam ne ko: "Yaay, kan mooy sama baay?"
Waaye toujours yaay ji da ko naan:
"Sa baay de, keroog ba ma ëmbee la ma bàyyi, laa ko gëj a gis." Léegi mu am benn jour, xale bu jigéen bi portable am bi mu wàcc ko foofu. Comme mag bu góor gi mën naa ubbi portable bi, mu dal di jël portable rakk bu jigéen bi ubbi ko. Bi mu ko ubbee rek, mu dal di dal si benn message, message boo xam ne rakk bi bu jigéen bi mu ngi ko doon envoyé benn xaritam, di yóbbante message bi benn xaritam. Ci biir message bi mu ngi ko naan: "Yow sama xarit, man de maa ngi am secret boo xam ne maa ngi ko gàddu ci lu tolloog 28 at léegi." Mu ne ko mooy depuis ba ma ëmbee ba tey, tey jii nga xam ne suma doom am na 27 at. Mu ne ko maa ngi garder message bi. Mu ne sama ëmb boobu nga xam ne ku ne laaj na ma kan moo ma ëmbal, sama doom ji ku ne mu ngi may laaj kan mooy baayam. Mu ne ma bugg laa xamal ne sama bàyyi doom ji de mooy sama baay bi ma jur. Mu ne ko sama baay ji ma jur mooy jur sama doom bi. Mu ne ko ba may am 18 at la sama baay daanu sama kaw, sëy ak man, sama doom ji fa la soso. Mag bu góor bi bam liiree message bi, mu daldi jaaxle lool. Mu ne mu daldi xoolaat message bi bu baax.
Mu wóor ko ne message bi si email yi rakkaam bu jigéen la jógee dem ci xaritam.
Kon maanaam wóor na ko ne rakkaam bu jigéen bi moo yóbbante message bi. Mu ne teyit mu dal di fàttaliku ne depuis rakkaam bu jigéen bi ëmbee ba noonu la wasin ba tey jii, mosuñoo xam kan mooy bàyyi doomam ji. Laaj nañ ko ba sonn, mosu ko nangoo wax.
Kon loolu tax mu dal di gëm ne message bi rakkaam bu jigéen bi bind lu am la. Waaye yemul foofu, mu dem jàkkaarloog rakkaam bu jigéen bi, xamal ko ne gis naa message bi nga yóbbante. Waaye rakk bu jigéen bi dal di jéem a changé waat wax bi, ne ko message boobu de dañ ma ko yóbbante, ma dal di ko yóbbante keneen. Rakk bu jigéen mag bi na ko déedéet, loolu amul. Message bi ci sa email la jóge, yow yaa ko bind. Léegi bi loolu amee, moom mag bu góor bi mu jàkkaarloog baay ji, baay ji tamit weddi. Léegi mu xam ne gis na ne ñoom ñaar nii nangu ñoo wax li am dëgg-dëgg. Léegi mag bu góor bi dal di dem ci yoon pour yoon man ko permettre mu mën a jël deret yi ki nga xam ne mooy doom yi rakk bu jigéen bi di jarbaatam pour mu tester ndax li nga xam ne mooy deretam, pour mën a xam ndax baay ji moom baayam ndax mooy bàyyi xale boobu. Bam demee ci yoon, mu expliqué ko, expliqué ka histoire bi yëpp. Yoon dal di invité famille bi yëpp pour ñu teew. Ba loolu amee, baay ji teew ak ñaari doomam yi, muy ku góor ki ak ku jigéen ki. Yoon dal di laaj baay ji, ndaw si la njëkk a laaj sax, ne ko: "Yow, sa doom bi, kan mooy baayam?" Ndaw si dal di wax lam waxoon ci at yi jàll yëpp, ne bàyyi xale bi xamatu ci moom dara, gëj na koo gis boobu xale ba judoogul. Yoon dal di wax xale bu jigéen bi ne ak baay ji ne boo leen ma waxul dëgg, dinaa permettre docteur yi ñu jël dereti xale bi pour mën a xam kan mooy bàyyi xale bi dëgg. Baay ji nag, comme moom ndeysaan mu ngi teew di dégg lépp, te secret bi mu doon secret bu yàgg boo xam ne mu ngi ko yàgg gàddu, mu dal di wax ne daa bugg a wax. Doom ji jigéen ji sax jéem na koo arrêté, mu ne ko déedéet, il faut que ma wax. Déglu leen de. Baay ji ne, baay ji mooy nettali, mu wax ne keroog ba doomam amee 18 at, mu ne avant doomam am 18 at, mu ne moom da doon naan rek di màndi. Mu ne da daan màndi lool chaque jour. Mu ne ba keroog ba doomam bu jigéen bi amee 18 at, mu am jour mu ñibbisi si kër gi, fekk fa doomam bu jigéen bi, mu dal di daanu ci kawam, sëy ak moom. Mu ne foofu la doom ji sotu, doomam bi nga xam ne sëtam la, te di doomam yi tamit, foofu la sosoo. Mu ne waaye, mu ne keroog ba lii amee, mu ne keroog la fa jógee dal di bàyyi naan sàngara ba tey ji. Mu ne lii rek mooy jëf joo xam ne métti na ko si giiri dundaam yépp, te mu doon loo xam ne da koy rëccu chaque jour. Doom bu jigéen bi ñu dal di ko laaj: "Lu tax nga gàdde secret bi? Lu tax nanguloo ko wax ba tey jii nga egsi fii sax nangoo wax dëgg?" Mu ne benn gàcce ko jàppoon, gàcce bu rëy. Mu ne gàcce dëkkandoor yi, Mu ne ñaareel ba, cofeelam ci yaayam bu jigéen mayit ko pour mu wax ko yaayam. Mu ne ndax naqar boobu day diis ci yaay ji lool. Mu ne ñetteel bi, parce que jëf bi depuis ba mu amee, mu ne moom gis na ci baayam na ko baayam réccoo, na ko baayam mettuloo, naka la naqaree woon baayam. Mu ne ñetti yi moo tax mu dal di fab lépp denc ko, nangul ko wax kenn te bëggul itam kenn yëg ko. Mu ne bu fekkutoon lu leen mag seen magam bu góor bi indi fii, mu ne moom su desoon pour moom rek secret bi ci bàmmeel la jëm ak moom. Ñu dal di ko laajaat ne est-ce que pare nga pour wax sa doom bu góor gi ne sa baay bi la jur mooy baayam? Mu ne waaw. Ñu woo doom bi góor bi mu dugg si, ndeysaan, moom yëgul, xamul li xew. Mu ngi jàppee baay ji ko jur maam ngir ñàkk xam. Ba mu yegsee, yaay ji ne ko suma doom, am na secret boo xam ne maa ngi ko ñu ngi ko gàdde si famille bi yàgg na lool, kenn xamu ko. Mu ne ko laaj nga ma kuy sa baay ba sonn, mosuma la ko nangu wax. Mu ne ko tey nag naa la wax kuy sa baay. Mu ne ko sa baay mooy sama baay bi ma jur, mooy sa baay. Xale bi xool ko ne ko waaye yaay, loolu mënu la ne. Mu ne ko sa baay bi la jur naka la mën a nekkee sama baay? Mu ne ko waaw, ndax keroog ba ma amee 18 at sama baay daa daanu woon sama kaw. Mu ne ko yow foofu nga soso. Mu ne ko kon yow sama yaay nga ba pare nekk sama mag itamit. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama maam nekk sama baay ba pare nekk it sama maam. Mu ne ko waaw. Keroog ña teew ci béréb bi ñëpp a ci téye seen làmmiñ. Xale bi jooy ba bugg jooy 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 jooy, ñëpp jooy. Juge bi ne man li ma jaaxal, naka ngeen mun a garder jëf ji ba ci lu tollu 28 at? Mu ne ko jëf ji jëf gënu koo ñaaw ci àdduna. Kon mbokk yi, yéen ñiy déglu émission bi, li moo tax ñu tuddee ko émission njàngale, ndax façon ngi histoire yi képp ku ko dégg toujours di nga am loo ci jànge, ndax jëf yi mu ngi continuer di am si suñu dund, si suñu biir, ci kër yi, ci famille. Te façon ngi jëf yi toujours fépp fu mu jóg rek dañ koy bëgg diggaat, dañ koy bëgg suul, duñu bëgg kenn yëg ko ndax gàcce. Dañuy fàtte ne du yoon. Ndax xale bu góor bi ba mu ko yëgee daane lii nekkul jëf ju ñuy suul. Kon bu ko defee, li mooy wan liñ lañ indil tey. Yal nañu Yàlla defal dégg, lépp luñ ci jàngee tamit yal nañ ko jëriñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.